Waaw, ku gis nag toogaay bi, waaw, xam ne tey dañoo seet si suñu yaay, suñu xarit mi nga xam ne daf ñuy jàppale ci biir, ñu jàppale ci biti. Donc nag bi ñu taxawalee programme bi li nga xam ne mooy le 18 décembre, soirée bi, ñëw waxtaan ceeg moom, dem ba mairie ba fekk ko fa ak suñu tonton Ablaye Diop, mu toog wax ci, dox ci barki Sëñ Bamba. Moo tax tey ñu ñëw seet si ko, muy suñu yaay Awa Lay mu Serigne Saliou. Waaw, moo tax ñu ñëw seet si ko tey, di wax nan lay waajee programme bi. Sama yaay, dama lay daal di jox nga nuyoo. Waaw, Ginnaaw Raay Sénégal. Waaw, wax ne bis bi daal mi ngi noonu, seen yëf la.
Ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Thiam Pro TV, ñu ngi remercier ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Ginnaaw Raay bu baax a baax a baax. Ah, di wax ni nag lu jot jot na. Xëy na yàgg nañ koo xaar, lépp loo gis rek ndànk-ndànk. Defe naa le 18 nag la, muy jour bu baax bi, jour bi ñëpp doon xaar, sunu doom, sunu rakk, sunu lépp, mu Jibi Gueye mi nga xamante ni dafa jël Ginnaaw Raay, bëgg ñëpp, boole ñëpp, ànd ak ñëpp, ànd ak jeunesse bi surtout nag. Képp koo xam ne mu ngi Ginnaaw Raay rek, Jibi Gueye tàllal na la loxo, bëgg bésam bii nga ñëw teew ci. Ah, massivement nag, surtout waa Ginnaaw Raay. Ginnaaw Raay bëgg nañu ngeen teew ci bésam bi bu baax a baax, jàppale ko bu baax, ndax sunu doom la di doog a door nag. Ñu ciy sàkku ñaan, ñuy bëgg ngeen ñaanal ko bu baax, mu doore bisimilahi rahmaani rahim, jeexale alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, ñun defe naa taxawaay biñ ci am mooy en tant que la présidente commission culturelle, ah, ñu ko ciy gunge ak la commune de Guinaw Rails Sud avec le maire Abdoulaye Diop. Ah, keroog ñëw na fa, taxaw nañu waxtaan lu baree bari ci activité bi nga xamante ni Jibi ci la jëm, muy le 18 décembre bi. Incha Allah ñun moom pare nañu, te bëgg nañ tamit àndandoo ak waa Ginnaaw Raay yëpp, jàppale suñu doom, suñu rakk. Vraiment bëgg nañ foofu fees dell, xéewal gi la, bëgg nañ mu fees dell, macha Allah, bëgg nañ ko lool. Bu ñu paree le 19 ñu fete ko, incha Allah. Merci beaucoup.